Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Info 24 TV, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañu dem fële ca Ourossogui, foofu nag mbir mu doy waar moo fa daal di xew. Benn bis Dakar Dem Dikk nag la ñu seen muy tàkk, waaye it la tax muy tàkk nag xamagoon ko benn yoon. Mu nekk loo xamante ni nag nekk na lu doy waar, waaye it ñi nga xamante ni daal ñoo fay yewwoo, ñoom nag ñoo ngi jooytu li nga xamante ni nag moo fay xew, muy accident yi nga xamante daal moo fay am, waaye it ak ñàkk sécurité bi nga xamante daal ñoo ngi ko fay nemmeeku. Mu nekk loo xamante ni nag nekk na lu doy waar, waaye it bis boobu di Dakar Dem Dikk nag dañu ko seen daal muy tàkk, waaye it la tax muy tàkk nag xamaguñ ko benn yoon, waaye it dina leen gëstu daal ba bépp xibaar lan moo taal ba bépp bis boobu di Dakar Dem Dikk. Ba tey dañu àddu rek wax ci mbirum 94 milliards yi nga xamante ni nag juróon na coow lu rëy ci réew mi di Sénégal, ba nu bëri daal doon ca yëy yàb bi. Waaye it kii di Mamour Diallo, ñu miin ko ci nguuru ko Macky Sall, moom mi nag ñu ne daal ca mbir ma la bokkoon, maam daal ñi nga xamante ni daal ñoo luubaloon 94 milliards, muy ay téere yoo xam daal dañ koo jaayoon. Moom mii di Mamour Diallo daal ñu ne daal ca mbir ma la bokk. Ba tax nag jamono ji ñuy wax yéen daal, kii di Mamour Diallo moom daal moo ngi ci loxoy yoon. Waaye it ñi nga xamante ni daal ñoom lañ luubaloon seen suuf su bëri soo, ñoom nag bëgg nañoo leeral boobu dossier, waaye ba tax na ndax ñu déposé ab plainte boo xamante ni daal day leeral dossier boobu bi nga xamante ni daal moo jëm ci mbirum 94 milliards yooyu, ba képp koo xamante daal taxoon nga ci mbir mi ñaale teg loxo. Farba Ngom moom nag jamono ji daal mën nañoo wax ne mu ngi ci guddi gu ba setagul, ginnaaw 125 milliards yi nga xamante ni nag dañu ko luubal. Waaye it ñu bëri daal ñooy wax naan kii di Farba Ngom nag moo ko jiite, maanaam daal ñi ko luubal moom mi di Farba Ngom daal moo leen jiite. Mu nekk loo xamante ni nag foo dugg ci internet bi, rawatina fan yi nag Sénégalais ñoo ngi koy addu, waaye it bëgg nañ kii di Farba Ngom ñi daal di koy arrêté, maanaam daal jàpp ko, daal di koy mandat dépôt. Mu nekk loo xamante ni nag bëgg nañ ñi daal ciy def ay enquêtes yu am solo. Waaye it kii di Farba Ngom nag bëgg nañ ñu daal di simmi li nga xamante ni moo di mbalaanu kiraayam fële ci Assemblée nationale, ba leeral li nga xamante ni moo di 125 milliards yooyu, ndax kat ab député kenn du ko porte plainte, maanaam daal kenn du ko tëj. Waaye it dañoo bëgg simmi li nga xamante ni moo di mbalaanu kiraayam fële ci Assemblée nationale, waaye it leeral boobu xaalis naka la Farba Ngom naka la ci taqee, maanaam daal naka la ci demee. Mu nekk loo xamante ni nag moom mi di Farba Ngom daal gannaaw réaction bi nga xamante ni am na ko, waaye it di ñaawlu li nga xamante ni nag nguur gi moo ngi koy doxee, maanaam daal dañ fi nekkee daal lu leen lu dul jaay doole. Moom mi di Farba Ngom moo ko xam ne gannaaw conférence presse bi nga xamante ni daal doon na ko amal, mu ne nag tiitul benn yoon moom mii di Farba Ngom. Waaye it gannaaw lam ca toftal du leen lu dul, waaye it Sénégal yi daal la dégg ñuy wax, waaye kenn woowu ko naan ko ay convocation, waaye it lu jëm ci wàllum xaalis bi nga xamante ni nag lu nañ ko muy 125 milliards.